Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci vidéo bi nga xam ne Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly moo ci nekk ak Pape Diouf, woykat boobu mu ko ci doon woy wala mu ci doon woy, mu koy may xaalis. Vidéo bi nag xam naa ñu bari xaw cee wax yu bari. Ànd ak loolu lépp, ñun liñ ciy wax rek du bari, mooy ab laabire lay doon wala fàttali wala ab loo xamante ni xañ na waxuñu ci wi privéem, ndax loolu, waaye li ñuy wax ci li nu bokk, te li nu bokk mu am cër bu mu ci yor. Cër bi nag jiituwul dara lu dul sant wi mu yor, nga xam ne dafa bokk ci sant wi, bokk ci sëti Sëriñ Tuubaa yi. Ñu jàpp ci sunu xel ak li gën a sell, jàpp ne am na béréb yoo xamante ni ku yor sant wi wala nga yor bokk ci deret ji, am na yooyu bañ ak yooyu jomb ak yooyu jombulu ak yooyu rus ak yooyu kersaw pour def ko, wala ñu séen la fa wala ñu dégg la fa. Ndax loolu du doon benn kii bu agsi ci yow rek, waaye day daanaka xaw naa mën a dem ba concerné ñëpp. Te jàpp naa ne moom mii ab député la boo xamante ni waa Touba ñoo ko def député. Yàlla dogal na tamit mu doon député boo xamante ni bu ci gën a jàmbaare ci Touba ci la bokk. Ndax Yàlla dogal na man bu fekkee yi ma gis mu ko fii def ci Touba, moom Moustapha Cissé Lo, jàpp ma ne am na député yu leen gën a doon jàmbaar ci dëkk bi. Bu màggal jotee dana indi li nga xam ne moo di ay pompe yoo xamante ni wala ay participation ci màggal gi, ñëw teg ko ci loxol porte-parole, mu sant ko, gërëm ko. Te la muy def du ko def entre, maanaam li muy def lu ci ëpp lépp lu doon général lay doon, lu doon benn intérêt personnel lu nit, waaye intérêt personnel lu ñëpp lay doon. Ba nu tàmbalee ca mbas ma, gis nga yam jëndoon ci ay eau de Javel, ay masque. Bi paase, xam ngeen ne Touba li fi am ci ndox mi inondé, kenn xamul nu mu toll, mu jënd ay machine pompe yu bari ci alalam ak raakolam, jox ko sëñ Bass Abdou Khadir, mu yóbbu ko, ñu partagé ko ci chef du village yi yépp. Bu koor jotee, gis ngeen li muy daj ci jumaay Touba ji, yóbbu suukaram, sanc yi, sancaan yi it, ñenn ñi mu jàppale leen. Lu bare bari da koy def fii loo xamante ni di waxal dëkk bi di yu bari. Bañ na ko ba buy wax sax ci ensemble, da ngay dégg muy wax ci balaa jël kàddu, sant sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba. Xañ na yooyu sax ñu bari àndunu ci ak moom vision, mais loolu gëm-gëmam la. Ànd ak yooyu yëpp nag, ku ko def ba yenn saay buñ ko invité ci plateau yi, day wax ne man politique bi kiiw ma, ñun chef religieux lañ, ñun at li ñuy am sëñ Touba nu koy jox addiye jooju. Jàpp naa loolu nag, bu fekkee sëñ Touba la koy jox mu doon addiya wala loo ñaq nga koy dem di ko mayaat koo xamante ni ab fokka la, ab fecckat la, mbandkat la boo xamante ni loolu jàpp naa image yëpp nit ñi di ko gis, loolu xaw na kersawu lool ci ku wax dëgg Yàlla, ci koo xamante ni waa Touba ñoo la fal. Dëgg la, xañ na la ngay defee, waaye ànd ak loolu lépp waa Touba lay kiyal. Nga gis ne fi ñu toll, loolu muy joxe, ñu ko gën a yeyoo Pape Diouf fuuf, gën ko gën ci ko ca lot fuuf ñoo koy kii. Jàpp naa ne may ko xaalis, xañ na loolu kenn du ko aaye ne nangam, waaye taxaw ci public di baatare, di def loo xam ne di woy ab musique boo xam ne day woy, la muy woy sax daanaka xamu ci lu bari, Balla ak Maaram ay saak Sadio yoo xamante ni xamu ci dara, di wax wax joo xamante ni te palaasam du woon foofu, palaasu Balla ay saak Sadio ak Maaram du palaasu foofu, du sa palaas.
Kon loolu buñ ko gisee dëgg-dëgg nag dana am naqar wu mu jeexal suñu xol, ndax yow moomatoo sa bopp, moomatoo sa bopp. Kon yu mel nii dëgg-dëgg da nga ciy am kersa, da nga ciy am itamit naqaru xol, ndax dañ ciy jaare ngir yëpp ci sëñ bi ak kii. Te moom mii ku nekk xam na ne am na ko daan toog ca kii ba, te gis nga ni ko Yàlla àtte. Am na ko daan toog ca kii ba, mën na maa tudd turu Abdou Lahad Seck Sadaga, daan ko kolaas kolaas yu metti, diw sàngam mooy sëtu sëñ Touba, diw sàngam, di tudd ay ñeneen di ko bàyyi. Te moom mi sëtu sëñ Touba dëgg la, ndax ko xool li maamam bokk ak sëñ Touba ak li maamam am ci sëñ Touba doy na sëkk. Soxna Fat Ja di taawu Sëriñ Touba ak maamam mi jur waajuram ñu bokk wenn waajur wu jigéen, kooku jàpp naa waajuram itam maamam itamit la nit ñi di liggéey ci sëñ Touba ba am ko mu am ko. Yii boo ko gisee wax dëgg Yàlla daf lay metti, daf lay metti, day kersawu ci yow, day kersawu ci yow. Kon nag yu mel nii jàpp naa ne di maye xaalis ba wax na ne dégg nga ñu wax ne montre or la tekki joxe ko boo xamante ni 50 millions lay jar. Loolu jàpp naa ne am na wax Yàlla fu mu xajoon fii loo xamante ni te jàppoon nañ ne moom alxuraan mooy bigal xolam, mooy wéttali ko xolam, wala xasida yi sëñ Tuubaa yi maamam bind yooyu mooy wéttali xolam. Mais bu ñu demee ba Pape Diouf mooy wéttali xolam ba mujj tàggoog sagom, bay jël alalam di baatar di joxe ba mujj yorut mu tekki montoram di ko joxe. Loolu jàpp naa ne joxe woon ko ci kuy tagg maamam di nettali xasida yi maamam wala kuy jàng alxuraan, donte yooyu di nga ko gis muy def. Man mi mën naa ci am benn témoignage bu wér boo xamante ni ndax am na daara ju ñuy tabax joo xamante ni man maa jokkoo ak moom ne ko dañoo bëggoon nga jàpp ci, dindi na 2 tonni ciment jox ma ko ne ma nan ko ci def. Loola cant la, xeeb ko. Yu mel noonu nag ci lañ ko doon xaar di ko ca fàkkal, waaye fàkkaluñ ko woon fii. Bu fekkee li njuumte la, na xam ne njuumte la loo xamante ni da ciy loru loraale ci bari, ndax dañ ciy waxaale nangam. Te Sëñ Tuubaa nag ku boo taxee ñu koy wax, bu fekkoon du kii mu doon nii duñ ci wax, waaye sëñ sëtu sëñ Tuubaa ku jël santu sëñ bi nag war ngaa jël santaani sëriñ bi, ndax sant wi ak santaani sëriñ bi ñoo ànd. Ba sëriñ bi ñëwagul woon sant waa ngi ko woon, waaye bi mu ñëwee la sant wi nag wax dëgg Yàlla wala rise wala rise boo xamante ni jégg dayo la. Waaw, kooku nag ku sant wi nag dafa am ay santaane yu sëñ bi teg ci wetam. Ku jël sant wi nag war ngaa jël santaane bi, waaye lii nag wax dëgg Yàlla da ngay mujj li xale yi wax, da ngay waaru, da ngay waaru. Li moom doo xam noo koy kiyee, te doo nga gis keneen di ci wax wax joo xamante ni ba tey doo ko mën a démentir. Wax dëgg Yàlla doo mën a am benn réponse boo ko mën a jox. Ni mu ko waxee rek noonu lay demee. Kon nag ñun ñi nga xam ne sëñ bi yaa ngi yor sant wi dëkk Touba di ñu fal la ñun député, bu dul loolu ñu fal la député. Boo xoolee titre ba ñuy bind sax, xoolal leen bind bi ko kii di titre bi ñuy bind, dañoo bind sëñ Bara Dolly. Xam nga loolu tooñaale na kii ka ko doon bind xamut dara, ndax si Abdou Bara Dolly ji xamut kan moom. Te loola ku gis titre bi yóbbu ca leneen. Te vraiment ku li daal lu kiimaane la, loo xam boo ciy wax sax da ngay am kersa, da ngay am ñeewante, daanaka say rangoñ di bëgg dal ci sa dënn. Li yu mel nii nanu ko moytu ñun ñëpp, ñu sagal sëñ Tuubaa te darajaal ko te warmaal ko te delloo ko fa mu nekk dëgg-dëgg. Am na béréb yoo xam sax du béréb yi tudd sëriñ bi, fële ca assemblée ba député yi yooyu yëpp du bérébu kii, ku nekk da nga faa am sëriñ, ku nekk am fa kii. Bu ñu jël sëriñ bi ñu def ko mbëru làmb wala ñu def ko benn kii buñ koy xeexe wala buñ koy kii. Sëriñ bi dafa am ay béréb yi boppam. Ku nekk ca jàkka ji di ko fa tudd di nga xam ne kii yeyoo nañu tudd. Ku nekk ca daara alxuraan ji di ko tudd di nga xam ne yeyoon, waaye di ko tudd ci assemblée ak yooyu turam wutiwu fa dara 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 dara, wutiwu fa dara, amu fa solo. La fa am solo mooy kii. Te bis bu nekk nga dégg nit ñi di wax naa bu ñuy wax fii yu bari ñu leen koy critiquer yooyu yëpp nag yu mel nii nag am na ci yoo xamante ni dëgg-dëgg bu fekkee nit ku ñemee dëgg nga nag di nga encaissé ne nag ruur mi am na fu muy jógee ci kër gi, am na fu muy jógee ci tool bi. Yenn saa yi waa tool bi ñooy ruur tool bi, waaye nag dëgg la nag loolu daal xam naa lu doon yëkkati kàddu la. Metti na lool nag, metti dafa metti sax, dafa metti, dafa metti, ndax am na yoo xamante ni bu doon góom mën nga koo faji mu kii, mais Sëñ Tuubaa moom war ko war a waggar, war koo sàmm, war koo kiyal. Dëgg-dëgg lii du doo xam noo koy firee, doo xam noo koy firee. Ñun ñi nga xam ne sax ñun ay taalibe lan yii sax ruslu nan ñu nu cay dégg wala ñu nu cay gis, waxuma ñun sax waaye ñu nu gën a tuuti niveau sax, te ñun sax ñoo bokk ñi taalibe yi gën a xeebu, yi gën a ñàkk solo, waaye yii moom ruslu nan ko, jomblu nan ko. Émence yi sax boo koy xool sa yaram day daw, da ngay mujj nga bëgg a jooy, ndax lii doo xam lu mu doon. Pape Diouf mi kenn ci say mbokk ñooy kilifaam, ñemewu leen a def nii muy def, Ñemewut ñoom, ñemewuñ koo fe, duñ ko fekk fa buñ ko bu leen gisee am na luy war ca ñoom, am na nu muy leen di war maan ak lu mu leen di kiyee. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.